Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat nañu di leen nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool teewaat fii, fas yéene eggale li nu dooroon ak yéen te mu jëmoon ci Dammeel Sàmba Lawbe Xureja Mbóoj. Ginnaaw bu nu nuyoo, ziyaara mbokk yi safoo chaîne bi ci kippaangoog ñi safoo Xam Sam Réew, di nuyu ak ziyaara kippaango gi di Cosaanu Sénégal, ñuy jébbal nuyoo bi Baye Cheikh Gaye ngir mu jottalil nu ko bokk yépp. Waaye Sàmm Sunu Mbatiit itam ñuy jébbal nuyoo bi Saa Wolof ngir mu jottalil nu ko mbokk yi nekk ci kippaango gépp. Di nuyu mbokk yi nuy topp ci biir réew mi ak bitim réew, waaye saa njañse yi nga xamante ni bii ñooy commentaire, ñoom itam du ñu leen fàtte. Du ñu fàtte sunu kóllëre bu bëgg mboor, El Hadji Malick Sy Gaye nekk ci Louga, waaye sunu sëriñ, sunu xarit, di xalifa Sëriñ Adi Touré, di Sëriñ Abdou Aziz Touré, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Mbokk yi, gannaaw bu nu ziyaare Sëñ Bamba Mbeng ak ñamu bokkal kippaango ga nekk Amérique di support Xam Sam Réew, di kippaango guy jàppale seen chaîne bi, moom ak Sëñ Bassirou Fall ak ñooñ ko seqal, ñoom it ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Fas yéene mottali li nu dooroon rek mu jëm ci Dammeel Sàmba Lawbe Xureja Mbooj, gannaaw ba mu daanoo, ñu tubaab yi def ab néewam. Xanaa di wax ni rek li nu ci jublu du dara lu may wone notaakon yi nga xamante ni tey ñu ngi woote naan ak yelleefi doomu aadama, jëf yi ñu doon jëf fii ci Afrique mu doonoon jëf yu ñaaw. Xam ngeen ni am na ay nit ñooñ bu ñu faatoo, ñoom tubaab yi du ñu bëgg ñu xam fan la seeni mbarab nekk ngir ñu dem fa di leen màggal, wala buñ ko mënee tuddee ziyaara. Ku ci mel ni Osama Ben Laden, tey kenn xamul fan lañu ko suul, kenn xamul fan la bàmmeelam nekk, ndax ñoom Américains yi bëgguñu woon ñu xam fan la bàmmeelu Osama Ben Laden nekk ngir ñu di fa dem. Mën nañ cee joxe misaal itam ku mel ni Xadaafi mi jiite woon Libi. Tey kenn mun la ni bàmmeelu Xadaafi ngi ne, te tey bu fekkoonte ni xam nañu fu mu nekk, moom ak Osama Ben Laden, kon danañu ko defar di fa daje di leen fàttaliku. Li nga xamante ni bii moom la nasaraan bi bëgg rek mooy képp koo xamante ni jàmmaarloo woon nga ak ñoom, soo fi jógee ñu fàtte la, sa jeexital kenn dootu ca xam Dara. Loolu moo waral jëf ji ñu jëf gannaaw bi Damel Samba Lawbe Xureja Mbooj daanoo, ñoom tubaab yi ñu jëf ko. Ndax waxoon naa leen ca pàcc bu njëkk ba ni leen ñoom ba ñuy bind di nettali fa mu jaar, xeex bu mujj ba mu xeex ak ñoom, ki ko faat di Omar Ndiaye ñëw nettali ba ñu wax ni dañ ko sol ci ab saaku, ñaw ko, yóbbu ko ca poste Thiès. Waroon na noo wax booba nan lañu ko suule, waaye dañu ko nëbb ndax xañ na lee bu si woon mën na leen a jural leneen. Waaye ñoom ci seen biir dañuy bindante. Mbind ma nag nun taxunu ko woon a jóg, waaye seeni kilifa lañuy bind, ndax ñoom tubaab bi lu ñu mas a def, def nañu rapport yónnee ko gouverneur, gouverneur yónnee ko ministre des colonies, mu jàll ba ca président, ñu def ko ci seeni way ndare, muy seeni archive, denc ko fa. Moo tax ma ni xareb Deqale bi war noo yem rek ci li nu tubaab yi nettali, waaye war nañu jëfandikoo sunu xel. Lat Joor 20 at ak lu topp mu sonnal tubaab bi. Jàpp naa ni tubaab bi bu fekkonte ni taloon na ko ba Lat Joor daanoo, danañu jël ab néewam jëfandikoo ko, wala ñu bind ci ni néewub Lat Joor lii wala lii wala lii, ndax munoo xeex ak nit ki ba mu faatu. Waaye capitaine Valois, rapport bi mu def te mu wax ni ma ngi ko defee ca toolub xare ba ca Deqale, te pour man xel dunguwu ko. La mu ci wax rek mooy ba pënd ba wuree, 78 nit daanu nañ ca, ci seen biir Lat Joor ak ñaari doomam. Ku xam tubaab ak ñi leen Lat Joor sonnale woon, fenn fu nekk ñu wax ko fa. Suñu demee ba mu daanu, bu ñu ko taloon danañu jël ab néewam. Waaye loolu wolof yi wax naan ba ngay dem yóbbaale woo say dàll. Jàpp naa ni ñoom tubaab yi njeextal xareb Deqale, maanaam ba pënd ba daata wuri, ñoom dañoo daw, dañoo dem. Ndax ci biir xeex ba nettali nañu ba wax ni jige wu ñu jigante woon taxoon na puutar bi da doon lakk sër yi ñu soloon. Waaye ñëwub Lat Joor waxoon ñu ñu ca dara. Kon li ma gëm man mooy tubaab yi keroog Déqale taloon nañu leneen lu may di toppatoo néewu Lat Joor Ngoone Latiir. Ngir dellu si ci Damel Sàmba Lawbe nag, wax naa leen ni dañoo yor ay kayit, ay document yoo xamante ni ñoom tubaab yi ñoo ko bindante ci seen biir. Xañ na lee lañu doon nëbb muy nañu robe Damel Sàmba Lawbe Xureeja Mbooj. Ba mu jàllee nag, ñoom ñuy bindante ci seen biir, ci lañu ko indee. Ndax lii ngeen jàkkaar lool muy document bi, Saint-Louis, le 10 mars 1887. Document bi kon 10 fan ci weeru mars atum 1887, ay weer gannaaw ba Sàmba Lawbe daanoo. Mu ni ko: yow gouverneur, am naa mbégte ci yónnee la Bataaxel bii ma lay yónnee te ci biir ab procès-verbal mi ngi ci biir, boo xamante ni bii kuréel gi nga xamante ni bii sosoon nañ ko, muy commission nommée le 14 janvier. Kuréel gi nga xamante ni bii sosoon nañ ko ci 14 fan ci weeru janvier. Lañ jublu woon ca kuréel ga nag mooy doon seet ana kan moo tegoo war a fay xaalis bi nga xamante ni bii jëloon nañu ko, te lañ ci jublu woon moo doon jënd ca 10 ton, maanaam 1000 barigo di tubaab di wax chaux. Xam nga bu ñuy peinture, chaux boobu la ñuy jël, nga xamante ni bii mooy laso, sotti ko ci, buñ ko sottee ci ndox mi day bax di saxar. Ñu ni nag kon kuréel googu ñu sosoon mu doon saytu kan moo war a fay 1000 barigoy laso yi nga xamante ni bii jëloon nañu ko ci poru Kees. Mu ni nag lu war la ngir ñu bàyyi xel ci ni 10 ton yooyu di 1000 barigoy laso yi nga xamante ni jëndoon nañ ko, ñu indi ko ci pooru Kees, wala document bi indi ca biir 10 ton yooyu war nañu ca bàyyi xel 1 ton boo xamante ni bii moom la ñu jëfandikoo ngir suul néewub Damel Samba Lawbe. Ñu war a xam ton boobu moom kan moo koy fay. Kon li ma leen doon wax lii, li ko feeñal mooy mbirum xaalis moom dañ doon seet kan moo war a fay xaalis boobu. Kon ci la document bi, kayit wi génn, ñu xam leen ni 10 ton yi laso yi ñu jëloon, jëloon nañ ci 1 ton boobu, moom la ñu suulee Damel Samba Lawbe Xureja Mbóoj. Nit ki bu faatoo suuf lañ koy suule. Kon bëggoon ab néewam gaaw a seey, gaaw a réer ba ku ko doon jéem a seet doo ko gis, moo tax ñu jëf jëf ju ñaaw ji nga xamante ni document bu njëkk bi loolu la indi. Document ñaareel bi ngeen gis ni ñu waxaat gouverneur ni ko li nga xamante ni bii mooy tolluwaay bi ñu toll ngir war a fay bor bi nga xamante ni service colonial ñoo ko leboon ci chapitre 12 alinéa 2. Xam nga ñoom seen lépp dañ ko daan bind. Su fekkee da ngay jël ab xaalis di ko jëfandikoo itam, faaw ay jaar-jaaram da nga koy indi. Mu ni ko nag ci atum 1886, xayma woon nañu lu toll ci 10 bërigo laso yi nga xamante ni moom lañu jëfandikoo woon ngir suul néewu Damel Samba Lawbe ca Thiès ci atum 1886, en 1886. Mu ne ko nag 10 barigoy laso yooyu nga xamante ni moom la ñu suule Damel Samba Lawbe Xureeja Mbóoj, 78 fiftin la 10 barigo yi di jar, une tonne de laso valant 78 francs. Kon 78 fiftin yi nga xamante ni bii moom la 10 barigo yi laso yi ñu suulee Damel Samba Lawbe Xureeja Mbóoj, moom la ñuy topp ba xam kan moo koy war a fay. Mu ni nag kon lii may bind maa ngi koy taxawal ci 78 fiftin yu ñu war a rembourser, yu ñu ma war a fay, yoo xamante ni bii service local la woon, ñoo ko jëfandikoo woon ngir suul Damel Samba Lawbe Xureeja Mbóoj Ndar, 20 fan ak 6 ci atum 1887. Ki ko bind di njiitul service ba, muy chef de service. Kon nga gis ni ñaari document yi ba 10 fan la ci weeru mars, avril, weeru mai wa teru ba muy waaj a jeex, xañ na la ñu doon saytu muy xaalis bañ doon laaj jotuñu ca, moo tax ñu bindaat ci 26 fan ci weeru mai ci même at mi 1887 ngir saytu 78 fiftin yooyu, kan moo koy fay ak fan la war a jóge. Kon loolu mooy deuxième document bi. Xañ na lee document bi yàgg na ba dawal gi muy liir ko dana jafe. Loolu moo tax ñu bindaat ko ci mbind mu leer, première partie ak deuxième partie, transcrire ko ba mënees koo gën a dawal, maanaam mënees koo jàng wala mënees koo liir ci lu leer. Mbokk yi, kon noo ko déggandoo, sàcc xam na fa muy jaar ba sàcc, waaye fa muy jaar ba raw moo ko jaaxal. Ndax jëf ju ñaaw ji ñu jëf, jël laso suule ko Damel Samba Lawbe Xureeja Mbóoj, mënoon naa bañ a feeñ, ndax ba ñuy rendre compte, ba ñuy nettali jaar-jaar yi ba nañ ko robe, indi wuñ ca woon lii. Waaye tubaab xaalis rek la gëm, te képp ku ñu dénk ab xaalis ci ñoom, loo ci jëfandikoo danga ko war a topp. Moo tax 10 tonni laso yi ñu jëndoon, ñoom la leen ca ñor, muy chef de service bi, mooy 1 tonne ba nga xamante ni jëfandikoo woon nañ ko ci njiitam ngir robe ko Damel Samba Lawbe Xureeja Mbóoj. Lii li ma waxoon rek ni sàcc xam na fu muy jaar ba sàcc, waaye fu muy jaar ba raw xamu ko. Ñoom tubaab yi bëgguñu woon lii feeñ, ndax bu bëggoon mu feeñ, nañu bindee ba wax ni dañ ko sol ci saaku dem rob ko ca postub Kees. Kon ñu waxoon ca ni laso lañu ko suule, waaye indiwuñ ko. Waaye nag sunu Borom dogal na ci ay gëstu ñu dem ba gis këyit yi, document yi, war ko leeral Sénégal yi yépp, saa Sénégal yi xam ni tubaab yi jëf yu ñaaw yi lañu fi nekke woon. Mbokk yi, kon gannaaw nu bu nu leen jégguloo, Waaye lii day lu jar a xam ngir bàyyi xel tubaab yi. Waxoon naa leen ni ñoom diviser pour régner, féewale ay bokk ngir mën a nguuru, ci la ñu nekkoon. Féewale nañu Lat Joor akob jarbaatam di Dameel Sàmba Lawbe Xureja Mbóoj, waaye gis nga fa ñu mujj ak moom. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, xanaa di leen soññ rek gannaaw bu ma nammanti ko ak yéen ngir ngeen abonné te vidéo itam ngeen koy séddale, maanaam di ko partagé. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.